Dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma waaxul, topp ma ma yóbbu laa ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda.
Asalaamaaleykum mbokku internet soppe yi, yéen ñi taamu la TMS TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Nuyoo bi ñu jiital ci le PDG, le khalife général, ki nga xamante ni nee naa socialam am na ku tàmbali waaye itam amul fu mu yem, ki nga xamante ni moom mooy joxe di dimbali nañu ci ñi nga xamante ne dañu loof, waaye itam ku feebar mu faj la. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Comme ni ñu ko dooree premier jour, 23e jour, ba tey itam nekk ci 24e jour, chaque jour kër Alaaji Thierno Moule Sow nga gis li nga xamante ne ni mooy préparation ndogu bi, taalibe yi di def addiya doole. Ci biir loolee nag dañuy daal di dem ci ki nga xamante ni mooy Matar, borom café gi, borom kenkeliba bi, borom meew bi. Kon Alaaji Fàllu, ñu dem xooli Matar tey lan la ñu daal di indil. Ñu ñëw nag ci Matar, Matar mi nga xamante ni moo res café gi, Matar ca communication bi, Matar ci sécurité bi, waaye itam chaque jour daf koy def ak mbégte, di ko defee xol, di ko defee doole. Ñu gis na nag ins jamono ji fi ñu toll yëpp yemb na ci café gi ak kenkeliba bi. Matar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Anta, ñu ngi lay fay, Di nuyu àdduna yëpp, di nuyu sëriñ bi bu baax a baax, Thierno Moule Sow kun fayakun. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal, macha Allahu, di ñaanal njaboot gi yëpp, di ñaanal mule mule yëpp tamit, di ñaanal madame Sow la reine, di ñaanal aussi presse Moulé le futur roi, di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal àdduna. Di wax ne waaw, chaque jour nii la rek, comme ni ngeen ko miinee di ko gis. Ñoo ngi ci café gi, ñoo ngi ci meew mi, ñoo ngi ci dute bi. Waaw, ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu di ko defee noonu, mooy segg café gu bëri, defar meew mu bari, macha Allah, defar aussi dute bu bëri. Jaami Yàlla yi, bu heure ndogu jotee ñu mën a ñëw ndogu, parce que gis ngeen ne que ne ñaari oto la déployé yoo xamante ne day dem ci bërëb yi, parcelle bi yëpp daanaka dañ fay dem. Yoof bi tamit, jàmmalaay dañ fay dem, dañuy dem si hôpital bi Philippe Maguilen Senghor dañ fay dem, dañuy dem si mairie bi aussi, dañuy dem fu bëri daal di yóbbu ay ndogu, ndax ñaari oto la joxe, ñaari 4x4, ah macha Allah, ñu yor ko di ci joxe ndogu bi. Yamul fii rek si buntu kër gi, mais dañuy génn di dem ci yeneen i bërëb yoo xam ne dañ fay dem di yóbbu ay ndogu, macha Allah. Waaw, sëriñ bi nag ay mbiram moo demee noonu. Waaw, dafa yaatu daal, doonul loo xamante ne lu tuuti la. Waaw, ndax yéen xam ngeen ne tamit mi ngi waajal tamit guddi laylatu xadar bi, nga xam ne nee na daanaka li ko suñu borom defal lépp ci weeru koor la ko defal, rawatina nag laylatul xadar, macha Allah. Mu wàcc, mu koy waajal waajal bu yéeme nag. Ah, ñu ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp, di ko yëgal àdduna bi yëpp, di ko yëgal kull koo xamante ne da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Ñu ngi la koy yëgal ndax moom préparé na ko nag. Waaw, macha Allah, defe naa ne loolu am na ñoo xam ne nii ñoo ma ci gën a xarañ, xëy na dinañ ko gën a jàllale, macha Allah.
Ñu di ko jaajëfal Matar borom café gi. Ci biir loolee nag dañuy daal di yéeg ci kaw, ñu xool mule mule yi tey naka la ñuy def ak sandwich bi nga xamante ni war nañ ko jagleel waaye jaamu Yàlla yi. Kon nag le grand caméraman Serigne Fallou Mbacké, ñu yéeg ci kaw xool mule mule yi tey lan ban menu la ñuy présenté. Mbokku téléspectateur yi, ñëw nañu nag fi nga xamante ni mooy waañ bi, waaye ku wax waañu mule mule yi wax ki nga xamante ni mooy Ajaratu Lalla, nga xamante ni premier jour ba 24e jour musul xaddi, musul tàyyi, musul sonn, musul onk. À chaque fois moo ngay gën a participer, di gën a góorgóorlu ci addiya doole bi, ndax Alaaji Thierno Moule Sow kat boo ko bëggee fonk ko, yaa ngi dégg ay, boo ko bëggee fonk ko, gëm ko, foo ko woo mu wuyu la. Loolee la Ajaratu Lalla ak mule mule yëpp xam, moo tax ku si nekk yaa ngi bay sawaar ci sa côté. Kon nag ñu xool, ñu daal di wax, jébbal kàddu gi ki nga xamante ni mooy Ajaratu Lalla borom waañ bi, mu wax ñu tey lan la ñu daal di préparer.
Soxna Anta, nuyu naa la.
Ajaratu Lalla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoo ak waa téléspectateur yu TMS TV.
Waaw, maa ngi lay nuyu Anta, di nuyu sa caméraman bi, di jiital si nuyoo bi kilifa kër gi, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak yokk ba yëg ko, moom ak njabootam yëpp ak taalibeem yi, ak di nuyu bépp mule mule.
Tey lan nga ñu présenté?
Waaw, tey moom ginaar lañ defar, gis nga ni sandwich ginaar lañ def tey. Waaw, soos baa ngi si biir, togg nañ ko pare di xaar mu sedd.
Waaw, dañoo gis ne sandwich ginaar yi ñu ci bëri dañuy muusal rek bàyyi, waaye yow da nga ko daal di defar ba mu baax.
Waa, xam nga rek, xam nga mën nga ko muusal rek, bu la neexee nga muusal bàyyi, mais man ma muusalee ba pare dama koy xaw a laalal tuuti rek mu rafet. Waaw, mu rafet rek, xam nga bu weexee tàll day xaw a ñaaw si xoolin. Waaw, ma loola tax, parce que sëñ bi daa bëgg lu baax, xam nga rek lu doore moom daa rafet. Waaw, loolu tax buñ ko muusalee pare dama koy sauté waat tuuti rek si diw gi mu bañ see yàgg pour mu rafet si xoolin bi. Waaw, sandwich poulet lañ defar ak mayonnaise, defaraale chocolat ak beurre yëpp. Waaw, comme d'hab rek, heure buñ defaree sauce rek dañuy wutaale luñ ko accompagner waale pour ñi bëggul sauce bi, waaw.
Mbokki internet, soppi yi ak téléspectateur yu TMS TV, ginnaaw nag bi ñu jógee ci waañ bi nga xamante ni Alaaji Ajaratu Lalla moo ko téye, dañu jubal ci salon bi nga xamante ni mule mule yi dañ fi nekk ak i lim bu am doole, lim bu takku ngir def ci addiya doole bi. Waaye ci biir loolu dañuy jébal kàddu gi ki nga xamante ni mooy Alseyni Silla mi nga xamante ni moom moo nekk njiitu association Daaru Laay bu Sénégal. Alseyni, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Anta. Ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nii mbokku jullit yi yëpp, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kun fayakun, borom samsi samaru si buuru jinnay. Di nuyu la princesse Madame Sow, la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moulé, le futur de roi, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér bi yaram. Yàlla Yàlla romb génération yëpp si barki Yàlla ak yenent bi ak ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu personnel yi yëpp, di nuyu jinnay, di nuyu ajaratu Mariama Camara, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Soxna Oumy, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, macha Allah. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide national ou Ouest Afrique, di ko dalee si vice président bi boo suuf, surtout membre yi nga xamante ñoom laa fi nekkal si adiya doole si ndoggu Moule bi, macha Allah. Lu mel ni Soxna Ramtoulaye Dieye mu nekk sama gauche fi, macha Allah. Yaay Seyda Ndeye Marème Ndiaye mu ngi noonu takaw, Marème Sall mu ngi noonu foofu takaw, macha Allah. Di nuyu Moule Moule yi fi nekk yëpp, macha Allah. Gis ngeen ne Soxna Thian Ba muy fi, macha Allah, ak Soxna Ajaratu Mariama Ndour, macha Allah, madame Babou, macha Allah, Ami Koli à la communication, macha Allah, Soxna Rama Diouf ak suñu mbokku taalibe boobu noonu di Soxna Maymuna jóge boo Espagne, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Naani Mba Fall à la communication, Astou Diouf, macha Allah. Gis ngeen ne aji secrétaire bi mu ngi noonu toog, macha Allah, ak suñu mbokk mauritanien bi léegi moom tam ay intégré na ci association bi, macha Allah. Fàtte naa tur bi sax, mais après dinaa ko, Ulay la tudd, macha Allah. Moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax baax, ak doom kii nii Soxna Jaaw Fall bi Marème, moom tam mu ngi fi. Suñu mbokku taalibe boobu tan tur bi jàppuma ko bu baax, mais maa ngi koy ziar bu baax. Ànd si ak suñu mama Kadi Mboup, macha Allah, suñu yaay mama Tunkara aussi ñee na fi léegi léegi la fi jóge, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaw, di nuyu association Darou Laye bu international aussi, di ko dalee si président bi Ousmane Samsi Samarousi, ñoom Tonton Sow, ñoom Galo Sow, ñoom Fama Sow, ñoom Fabakary Sonko, ñoom Ibrahima Ly, ñoom yëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom Dikel Sow, yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu association Sénégal bi mu la di ko dalee si présidente bi Soxna Mariatou Mané boo suuf, macha Allah. Membre yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah. Waaw, di leen di yegal ne noonu bis bi aussi, bis Laylatul Qadr bi, ñu ngi xaar waa association Sénégal bi, seen délégation ñu ngi koy xaar bu baax, incha Allah. Ñu ngi leen di xaar, incha Allah, ngeen def seen délégation ñëw si Laylatul Qadr bi, ndax bis bi ñu yëpp ñoo ko bokk, macha Allah. Suñu sëriñ moo xewale, ñu ñoo xewale, macha Allah. Kon nañ ko jàppee au sérieux, incha Allah. Di nuyu mbokku jullit yëpp, di am kontaan ak mbégte, di nuyu maanaam suñu maanaam ñi nekkoon si waañ bi, lu mel ni Soxna Lala Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñoo nekkoon si waañ di préparer sauce bi ak yooyu noonu, nekk si toog bi foofu. Tey sandis ginaar lañ toog, macha Allah. Ànd si ak yaay Seyda Ndeye Marème Ndiaye, Marème Sall, première dame, ñoom yëpp ñu ngi fi. Du ma fàtte aussi di nuyu ñi nga xamante ñoo nekk si suuf di préparer café bi ak dita meew ak yooyu, di ko dalee si Matar. Matar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mamadou moom tam mu ngi foofu, ànd si ak Adama ak Mamadou, yooyu yëpp ñoo yëpp ñu ngi fi, macha Allah. Di nuyu aussi vraiment ñoom Seck Moussa Diédhiou, ñoom Yatuma Ñang, macha Allah, ñoom Ahmed Galasso, ñoom yëpp ñu ngi fi daal si liggéey bi, macha Allah, adiya doole bi. Di nuyu aussi ñi nga xamante dañoo nekk boo fale si Côte d'Ivoire, moo mel ni Oustaz Malick, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu Thierno Algasum Sall, di nuyu Mourtani yi aussi, Soxna Ami Si, Soxna Aïda Si, Yaya Diop ak Seram yi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah. Soxna Mariam Doa depuis Nouadhibou, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, vraiment di rafetlu sax taxawaay bi, di sant yëpp vraiment, di am kontaan ak mbette. Tey moom soos lañ génne, xam naa ne ñi nekkoon si waañ bi ñoom génne leen pour les détails quoi, nekk lu ñu si def boobu saf loolu, xam naa ñoo ko mën a détaillé. Donc leneen lu si des aussi vraiment di fàttali mbokku jullit yi yëpp bis Laylatul Qadr bi, le 28 incha Allah, mooy jeudi bii di ñëw rek, le 28 avril 2022 incha Allah. Fii si clinique bi lañ ko defee, Cambérène 1, rond-point terrain Jamono, si en face plage bi, foofu lañ koy defee incha Allah. Donc ñu ngi invité jinne yi, ñu ngi invité mbokku jullit yi, mbokku taalibe, kilifa diina yi, kilifa aada yi, takkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, géwél yi, yooyu yëpp ñu ngi leen di invité. Bis bi daal bàyyi si kenn, même suñu mbokk chrétien yi sax ñu ngi leen di invité si bis bi incha Allah, jeudi bii di ñëw incha Allah, ñu ànd ko ak suñu sëriñ, macha Alaaji Thierno Moule Sow nga xamante vraiment lépp Yàlla ak yeneen bi la, macha Allah. Kon guddi boobu noonu guddi bu mag la si jullit yi yëpp, rawatina noonu Alaaji Thierno Moule Sow mu ne bis boobu dafa am Yàlla suñu borom li ko defar si bis bi, macha Allah. Bis bi da koy màggal, da koy yëkkati, macha Allah, ànd si ak Moule Moule ñu yëpp ñu si ginnaawam, macha Allah, ànd si ak jinne yi, macha Allah, ñu màggal bis bi. Dinañ wàcce ay kaamil, 70 kaamil moom. Xam ngeen ne chaque année day wàcce 70 kaamil. Ren bëgg nañu wàccee lu ëpp 70 kaamil, incha Allah. Donc xam ngeen ne aussi dañuy def ay bernde di ko commencé si gillel boo si ginaar. Loolu moom xam ngeen ne Thierno Moule Sow moom kenn du moom si affaire sociale, si affaire bernde, macha Allah. Donc dañ koy ziaraate rek, di ko jox wàccaayam, di ziaraate la princesse Madame Sow la reine, di ko jox wàccaayam, di rafetu takwaayam bu baax baax. Prince mu ne di ko ñaanal gudd fan band ak wér bu yaram, macha Allah. Vraiment di sant yëpp, di gërëm yëpp na, macha Allah, soxna.
Ñu di ko jaajëfal moom mi nga xamante ne ni mooy président association Darou Laye. Waaye gis nañ bi koor gi teroo ba tey toogul benn yoon, noppaluwul benn yoon. À chaque fois mu ngi ci liggéey bi, à chaque fois mu ngi ci di ci bay waaxam ba ñëpp daal di koy xam. Waaye itam di lancer appel li nga xamante ne ni mooy laylatul xadri. Képp ku wax Alaaji Thierno Moule Sow wax weeru koor, waaye itam rawatina bés boobee nga xamante ne ni la ko Yàlla jox lim ko jox, muy kun fayat, muy yembo aussi ak bésub laylatul xadri. Ci biir loolu damay jébbal kàddu gi Ajaratu Rama, mu daal di ñuy wax naka, Ramatulaay Diouf, mu daal di ñuy wax naka la ñu nar a préparé, naka la ñuy waajalee bés boobee di bésu laylatul xadri. Ramatulaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Anta. Waa di wax asalaamaaleykum, di nuyu sama mbokk taalibe Moule Moule yëpp, national ak international, ak suñu mbokk gambien yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu suñu président Alseyni, di nuyu tamit suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Thierno Moule Sow, di ko ziar bu baax. Madame Sow la reine, ñu ngi koy ziar. Prince Mohamed Rasoul Moule moom it ñu ngi koy jox wàccu waayam, di ko ziar. Di nuyu suñu yaay Ajaratu Mariama Kamara bu baax a baax a baax. Di santati Yàlla rek li ñu Yàlla boolewaat ci bés bi nga xamante ne suñu sëriñ amul lu dul bés bi di laylatul xadr, muy le 28, jeudi le 28. Ñu fas yéene cee ànd ak moom rek, santale ko borom bi bu baax a baax a baax. Ah, ñu ngi ci wàccaay wi nag, macha Allah. Xam naa ne taalibe yi moom ci àddina bi yëpp kenn du des. Kon képp koo xam ne rek wala réem nga rek Alaaji Thierno Moule Sow, wala réem nga, wala am di jàmmam nga, wala ngeen seq taraanga wala kóllëre wala lu mën a doon rek. Incha Allah waaj nañ lépp daal. Bu dee wàllu berndeeg lépp rek waaj nañ ko. Xam nga suñu sëriñ moom bernde moom yëfam la. Waaw, Thierno Moule Sow moom kuy wax yëfam rek xam ne bernde moom moo jiitu ci lépp. Ku ñëw di nga lekk, di nga naan, macha Allah, di nga toog, di nga fi dégg waxtaanu diine yu am solo. Rawatina moom it bu yegsee, tabarkàlla, xam ngeen ko rek, su ñëwee dara du des, tabarkàlla. Ñun nag taalibe yi dañuy nekk ci gannaawam rek, nam ko daan defee rek ay at yi yëpp, noonu rek lañ koy defaatee, incha Allah. Fexe rek ñëpp fas yéene ko teewe, incha Allah, jeudi le 28. Képp koo xam ne rek jullit nga, dañ leen ñaan Yàlla nga fekke bis bi nga xamante ne mooy le 28 jeudi, incha Allah. Ndax suñu sëriñ bi amul lu dul bés boobu, te képp ku ko sopp rek war ngaa mën a ñëw ci tàntam bi, incha Allah. Ñun nag taalibe Moule Moule yi moom duñu bàyyi dara, waaj nañ bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Jeudi, incha Allah daal, xam naa ne danañ ko santale suñu borom bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Ñu di ko jaajëfal moom mi nga xamante ni moo yore kàddu gi tey jii, doon fi waxal ñi nga xam ne mooy jigéen yëpp, di lancer appel. Ci biir loolu nag dañuy xuus dugg ci biir, ndax Sëriñ Fallou li mu mule mule bi chaque jour day takku, chaque jour ñu gis ci ay nit yu bees ñu ñëw ci addiya doole bi. Kon nag ñu dugg ci biir xool ñi nga xamante ni ñooy mule mule yi ak addiya doole bi.
Maaleykum salaam. Tur bi Maymuna la, Maymuna Si. Waaye man maa ngi jóge ba Espagne. Ñëw naa depuis biig si guddi. Waaye xanaa ñëw rek jàpp si liggéey bi ci Thierno. Lu dëgg ñëw passé ak moom Thierno, lu amul lu dul Laylatul Xadri. Ñëw rek, xam nga rek, partagé ak moom lépp. Mu ñu partagé moom lépp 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 kay.
Naka ngay waajalee bésu laylatul xadri?
Rëy na, rëy na, rëy na, rëy na ak doole, ak doole kay. Xanaa gisuloo ma, ak doole la wàccee kay.
Waaw.
Jëf ji mu def, jël lu toll ci 111 millions di ko jimbalee way jaamu Yàlla yi.
Thierno moom, jëf jooju dafa rëy moom, dañ koy bàyyi ak suñu borom rek. Thierno, macha Allah, lu muy def lii bu déwénee Yàlla mën triple am, triple am. Macha Allah, macha Allah, man ko macha Allah. Thierno, Thierno kenn du moom, kenn du moom, macha Allah, waaw. Diine bi, fonk suñu borom, diine bi man moo tax ma gën a tarbiyu sa Thierno. Thierno sooy ànd ak moom da ngay gën a yokk sa diine, da ngay gën a xóotal, da ngay gën a accroché sa diine. Man moo tax Thierno man bii laa ko jox. Waaw, moom laa ko jox de. Waaw, bakkan bi rek. Elle va ici repose.
Maaleykum salaam. Man maa ngi tudd Thiané Ba. Thiané Ba. Waaw. Waaw, chaque jour maa ngi fi moom. Waaw. Di ñëw rek joxe suñu àddee rek doole ci kii sëriñ bi, parce que sëriñ bi moom wax de macha Allah moom mënu amuñu payam. Waaw, lépp luñ ko defal rek xeeb nañ ko, macha Allah. Man maa ngi jógee Grand Dakar. Grand Dakar, waaw.
Bëggoon naa nga sànni say kàddu jëmale ko ci li nga xam ne muy bésu laylatul xadri, ndax ku wax Alaaji Thierno Moule Sow wax laylatul xadri.
Waaw, laylatul xadar bi moom ñu ngi koy préparé moom, parce que suñu sëriñ moom pare na lépp moom. Wax dëgg Yàlla, berne yi moom def génne lépp, ku génne xaalis bu toll noonu génne waat xaalis pour kii laylatul xadar bi, nga xam ne moom na jàll kii na taaliba yi jëkk ak invité yi bég. Waaw, mu ngi wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy pare nañ ko bu baax moom. Ñun nag taaliba yi moom demuñu ñu des moom, parce que moom ni jënd nañ suñuy nuróole, jënd nañ, dañuy def ay hôtesse.
Couleur ngeen choisir?
Vert blanc la ñu def.
Ku wax vert wax l'islam, wa ku wax blanc wax jàmm, te xam ngeen ne diine l'islam ci jàmm la, waaye da ngeen jël lépp daal wékk ko ci diine l'islam comme ni ko seen kilifa bëggee, nekk nitu diine aussi.
Waaw, loolu la, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ. Kon bu ñu amee sëriñ bu ten ni def yëpp def ko ci diine, ñun tam dañ ko ci fekk si. Waaw, looloo tax ñu def nuroo kii bi, nuróole l'islam bi, muy vert blanc, def blanc vert pour guddi gi, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bi ak sant bi?
Amsatou Niang.
Ñang, ñu fekk la ci addiya doole bi, waaye dañoo gis chaque jour yaa ngi ci di bay sa waar.
Waaw, ndax sëriñ bi moom moo ñu ko jaral, ñu ñëw dëkk ak moom fii nii si koñ bi Cambérène. Waaye macha Allah moom ñu ngi pare guddi Laylatul Xadar bi, ndax sëriñ bi dafa oyof. Waaw ko.
Da Fallou da koy commencé waat, daa juum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow chaque jour dañ lay gis fii nga xamante ni ci addiya doole bi.
Waa, ñëw di jàpp si liggéey bi rek. Lu tax ndax ñun fii lañ dëkk nii ci koñ bi, gis ko muy def lu rafet, moo tax ñu ñëw fii nii pour lu mu laal rek ñu laal si, ndax jàmbaar la. Ma ne ko jàmbaar la, jàmbaar la si yëpp, wax dëgg fa Yàlla.
Itam gis nañu li nga xamante ni mooy weeru koor gi, 111 millions def na ko si. Waaye ku wax a weeru koor wax bésu wax li nga xamante ni mooy laylatul xadri, te ku wax laylatul xadri wax Alaaji Thierno Moule Sow, ndax bés boobu dafa am lu ko si Yàlla defal. Kon naka ngeen di waajee bésu laylatul xadri?
Waaw, ñi ngi koy waaj le, ndax moom nee na guddi boobu da ko fonk, te guddi boobu si la ñaan yëpp di nekk. Comme moom guddi boobu fonk na ko, képp tamit nag kuy taalibe danga kaa war a fonkle. Te macha Allah nit ñëpp, ku mel ni man ak samay moroom yëpp ay taalibe lañ, dinañ si ñëw def ci sunu doole ak sunu yéene, jàppale ko ba mu sedd guy.
Mbokki internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, comme niñ leen ko daal di dictalee, li nga xamante ni moo nekk préparation ndogu bi kër El Hadj Thierno Moule Sow, premier jour ba 24e jour, chaque jour ñuy defar ay ndogu yu baax, ay ndogu yu yemb. Waaye itam ku nekk fu nekk fu nga nekk yaa ngi fay dem, jóge fa ñëw fii nga xam ne mooy kër El Hadj Thierno Moule Sow, barkeelu si addiya doole bi. Waaye itam di ñaax, di lancer un appel umma islamique, ñëpp ñu ñëw Daje kër Alaaji Thierno Moule Sow ci bésu li nga xam ne mooy laylatul xadr bi, ndax képp ku ko wax wax laylatul xadr, waaye Moule Moule yi nag ñoo ngi koy waaj waajaay bu am doole, waajaay bu macha Allah. Ngeen teg foofu seen baaxam ba ci kanam tuuti ñu digtal leen li nga xamante ne ni mooy ndogu bi kër Alaaji Thierno Moule Sow.